Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Yaay Fall.
Waaw, ñoom ñëpp jaar nañ fa, moom mun na set waaye.
Mais Yaay Fall moom, sa digganteeg moom moo gën a metti.
Waaw, dafa doon lëwatoo rek.
Boobu dafa déranger ñu bari quoi. Déranger na àdduna parce que biñ ko gisee muy xeex ak sa doom, ba mu dugg ci réseaux sociaux yi, loolu ñëpp la déranger.
Absolument, Sara, kenn du laal doomam, kenn du laal Yaayam.
Yaayam.
Soo laalee yaayam mu jóg, donc.
Mais est-ce que loolu waroon na ci seen diggante ak?
Question d'éducation, xam nga, éducation dafa nekk lu am solo. Dafa am loo xam ne su fekkee dañ la yar yar bu baax, dafa am loo xam ne da nga koy jomm. Waaw, da nga koy jomm, da ngay, moi je n'ai fait que constater ces dérives hein. Damay ne ñii yàgg nañu si kër gi, def nañu 10 ans, ñii def 8 ans. Mais ngi def, waaw, ñii def 15 ans, ah, ñii après dañuy dem ba teg la bët.
Waaw, day am.
Dañ lay teg bët, ndeysaan. Après yow da nga leen di yërëm sax, ngay nekkat yow maa ngi la coaché, defar la ba mu baax, nekkat yow da nga maa teg bët di wujjeeg man, ndeysaan. Après dem leen di xool ñoom Daba Boy, ñoom Serigne Ñoom et cetera, toute la liste elle est longue.
Après lañ ci ñëw.
Man am naa plus de 100 gisaane yu jaar sama kër, ñoom am nay ndaanaan, ah, Juma Dia.
Est-ce que ñu ngi lay reconnaître di ñëw, maanaam di la seet si, di yëkkati dara?
Am na Ñoo de, xam nga, ku la ñee du la dollil.
di la may?
Ndeysaan, am na ñoo xam ne maa leen encadré bi ñu tabax seen kër. Ñu tabax seen kër, am na ñoo xam ne dam leen may bunt. Waaw, bunt, may leen ciment, may leen fer, jox leen xaalis, gunge leen. Ah, donc parce que man soo ñëwee sama kër damay bëgg nga yokku. Waaw, damay bëgg nga yokku. J'ai encadré tous mes voyants et mes voyantes ba tey, ba tey ñu dëgër, ku nekk ber sa waar, amul problème. Mais université bi day des ba léegi. École bi, soo amee école, xam nga lu ngay ñaan mooy nga am ay éléments yu baax ñoo xam ne dañuy dem.
Mais sa digganteeg Yaay Fall lan la, lan la?
Non, j'ai pas envie de rentrer, c'est un cas simple.
Non, parce que dafa am ñu may bind, nee nañ il faut nga leeral leen sa digganteeg Yaay Fall. Parce que ñoom bu ñu xamee Yaay Fall, yow yaa tax.
Amul solo. Waaw, Yaay Fall sama kii, sama élément rek la woon.
Commentaire yaa ngi nii. Nee nañ bu ñu ko xamee, yow yaa tax.
Waaw, sama élément rek la woon, mi ngi gisaane la woon si kër gi. Léegi bàyyante nañu lu bëri yoon, ah, day dem di ñëw, di dem di ñëw. Donc lu si bëri si caractère am la woon. Voilà, donc ça c'est extrêmement mal terminé. Wax na wax yu garaaw, donc mais amul solo. Amul solo. Donc da ngay, ñun dañuy constater rek. Waaw, ndeysaan, da ngay defar nit ba mu taxaw. Après mu def la lu bon, nga constater, amul problème. Keneen ñëw def lu bon, nga constater, amul problème. Après voilà, école la quoi, université la quoi. C'est comme une faculté boo xam ne promotion par promotion. Actuellement maa ngi am benn promotion bu bees.
Mais ñoom nag dañu naan yow daawoo leen fay, loolu la.
D'accord, lu leen neex nañu wax. Man da xam naa defar naa leen ba ñu tabax seen kër, defar naa leen ñii ba ñu dëgër, defar naa leen, jox naa leen xaalis, xam naa, xamal naa leen xaalis. Waaw, suñu Ndella Madior moo tax ñu xam xaalis.
Waaw, am na.
Waaw, ñoom ñëpp nag, Ndella Madior moo tax ñu xam xaalis, ñoom ñëpp, amul exception.
Yaa ngi tàng de.
Maa ngi commencé tàng si.
Yaa ngi commencé tàng.
Voilà.
Xam naa émission bi.
Ñoom ñëpp.
Xam naa ne yaa ngi commencé tàng te
Ndella Madior moo tax ñu xam xaalis. Xam nga lan la nga xamoon? 500 francs la ñu doon seetee seen i kër ki 1000 francs. Donc man maa tax ñu xam xaalis. Et loolu tamit du xasuma leen si, dam leen coacher, dam leen di premier jour suñu dugg sama kër, loolu laa leen di wax. D'accord, defaral ba mu baax, maquiller ba mu baax, parce que télé bi dañ lay seetaan, dañ lay dugal ci Facebook, dugal ci YouTube, donc da ngay defar ba mu baax. Buy xeeb sa bopp, ah, defar leen quoi. Dam leen defar ba ñu nekk jongoma.
Ndella, yaa ngi tàng, Ndella, yaa ngi tàng.
Waaw. Bu mu leen defaree ba ñu nekk jongoma, après c'est yenn yi da leen di da lay jaaxal quoi. Da ngay defar nit, nit ki dugg ci sa environnement. Ba mu duggee ci sa environnement, amul dara lu muy rêver pour daaneel la. Après di ko bàkkoo nag, di ko bàkkoo. Ñenn yi duñu reconnaissant, ñenn yi dañuy reconnaissant. Mais de li ma leen defar, xam nga fan la ñuy waroon toon? Ah, Tabaski jot ñu ñëw indi xar, màkk jot ñu ne lii maa la ko jox, paase màkk. Loolu la, foofu la ñuy toll. Bu mu leen defaree ba doolee leen ba pare, dañ ma war a dawaloo njukkal. Xale yi nag nekk xale yi, élèves animatrices yi ak élèves animateurs yi, centre de formation Safir Radio école la, comme université la. Soo ñëwee da nga war a fay. Mais ndeysaan, man su ma la gisee ba xam ne mun loo fay rek, dama lay bàyyi nga dugg. Coach la. Voilà, dooleel la. Malheureusement nit yi mun nañu yàq sa xel ba nga fàtte ko yow da nga waroon fay. Su ko defee nga def ma doon liggéey loo bañ maa fay. Ak moo bëri, dégg naa ko ba léegi, dama ko miin. Su duggee dama ko miin.
Métteetuma. Au début daf ma doon métti, mais léegi métteetuma. Donc xale yi nag léegi su ñu demee ba génn la ñu doog a ne ah, madame nag wax dëgg Yàlla jàppale nañu. Waaw, ndax ñeen yi sama kër li ñu dëkk. Ñeen yi dañ leen di coacher bu baax, ñeen yi suñu wàcc ñu jox leen paas. Ban école ngay dem?
Mais lan moo tax nga nangu woon ñu dëkk sa kër noonu?
Waaw, dama am kër bu mag, dama am kër gu mag, ñoo xam dama leen di yërëm. Am na ñoo xam ne dañu jóge ci région yi, suñu jógee ci région amuñu fi ñu fanaan, ma héberger leen, ma héberger leen parce que am naa place bu mu leen héberger.
Est-ce que loolu moo indi yii yëpp tey?
Non, ah, ku si nekk en tout cas daal suñu demee ba affaire bi tas, suñu demee si la ñu doog a rendre compte que li di apprécier li ñu lu leen Safir FM defar. Patra sama kër la dëkkoon. Patra maa ko sama élément, maa ko defar. Sama kër la dëkkoon, Aïda Patra. Ok, Ndeye Astou Gueye sama kër la dëkkoon.
Ndeye Astou Gueye.
Il y a 20 ans, Ndeye Astou ma doon directrice des programmes Sen TV. Ok, xale yi ñu dëkk ñoom PNJ dëkk ñu fi woon, mais chaque jour li ñu doon ñëw, maa formé ñoom PNJ, maa leen njëkk a jox micro. Ñoom PNJ maa leen njëkk a jox micro. Ki nekk Biba, donc comment il s'appelle encore, Sidaat, ñoom ñëpp Safi Santé FM li nga nekkoon. Dégg nga wax ni ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ay Parcelles et cetera, dañu doon wàcc, mais jóge ci région yi, maman amuma fa ma fanaan, ma am espace, on les héberge, y a aucun problème. Donc voilà, y a aucun problème. Donc.
Sa diggante ak Daba Boy. Parce que moom benn jour toog ngeen benn plateau 2STV ah. Ci su ma juumul Bijou Ngoné.
Bijou Ngoné, waaw.
Ma koy nuyu de passage, sama sœur boobu. Ma koy nuyu de passage, di nuyu Big Taf, di nuyu waa 2S yëpp. Toogoon ngeen benn jour, Daba Boy fekk dalaa njëkk xas.
Boobu xamu woon ko maa ngi si biir salle bi.
Xamu ko. Looloo neex.
Dama ko jàpp mu jël.
Nga ñëw mu mel Rek laa bëgg, xam nga ne est-ce que Daba Boy rek laa bëgg.
Flagrant délit de Joe. Kooku maa ko defar. Doo taab bu muy doo taab sa maa ko digal, dama ko defar.
Mais Daba mën na seet.
Mën na seet, mën na seet, mën na waxtaan. Animatrice la Daba Boy.
Asa Penda daal, ay Sata Penda moom mënul wax, moom waxtaan rek lay def.
Waxtaan, waxtaan la gën a mun, dafa dëgër fit rek, mais waxtaan lay def. Daba Boy mën na seet, mën na waxtaan. Waaw, Yaay Fall mën na seet, mën na waxtaan.
Daba moom, Daba kii la, comédienne la moom.
Comédienne la, voilà, comédienne la, dafa am xorom.
Mais mbaa xam nga ne man dama ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg.
Dama bëgg Daba Boy. Mais keroog bi nga toogee, bi mu toogee ci plateau bi, wax.
Voilà, ñëpp ko bëgg. Dafa jógoon pour yàq ma. Ndeysaan, ak li ma ko defar. Kooku dama ko coaché ba mu nekk nit.
Ndeysaan.
Waaw, ma nekk si biir salle mu jàpp ko flagrant délit, mu may jóg, loolu rafetul.
Man seetaan naa ko.
Rafetul.
Seetaan naa ko.
Après mu duggee, gis nga ni ma ëlbati ko. Donc c'est un problème de niveau. Waaw, am na loo xam ne éducation bu baax soo ko amee rek, lu bari da nga koy jomm. Doo wor nit, doo trahir nit, doo yàq nit. Gars yi nag ñoom niveau yi dañoo xaw a différent ba ñoom ñëpp nag laa uuf, ñoom ñëpp laa du ma ne laa uuf woon, ñoom ñëpp laa uuf ba nit ki lu mu def rek dinaa ko mën a tolérer et j'avance.
Est-ce que biñ koy takk woon na la téléphone yëgal la ko?
Dañ non, man non, dañ ma woone ma xoolal YouTube, après ma xool YouTube, après voilà, il a vu, continue. Donc ku si nekk éducation bi nga recevoir, c'est très important. Yar bi suñ la yaree yar bu baax, am na lu bëri yoo xam ne da nga koy
Est-ce que Ndella tamit li nga bari histoire moo taxit xale yi ñoom ñëpp ñu reculé wu bàyyi la.
Bëri ma histoire, ah non, bëri ma histoire, non, bëri ma histoire. Gars yi dañ koy wax nii, c'est que man soo ma attaqué rek ma contre attaqué, mais moi j'ai pas de problème. Moi toujours je suis calme dans mon coin, mais qui s'y frotte s'y pique, qui s'y frotte s'y pique. Waaw, mun naa calme calme ba nga ne kii dafa ñàkk fayda, mais su may jóg, soo may foo ma sooy déconné rek ma déconné.
Waaw mbokk yaa, yéen a ngi ci Yéen a ngi ci biir Nay Tàng ba tey ak Ndeye Gueye fii ci Feeling Dakar.
Déconné ma déconné.
Ah, suñu continuer suñu waxtaan ak Ndella Madior Diouf. Gis ngeen waxtaan bi neex na trop te débordé wuñu nag benn yoon, ah, débordé wuñu benn yoon. Ndella, fi réew mi toll, Ndella, ñaawtee fii bari na.
Torop.
Ndella, lii xew fii démb.
Dama si revenir aat. Safir FM tey la gën a baax. Waaw, Safir FM dama am ay promotion gisaane yu fay dugg di génn, promotion élèves yu fay dugg di génn, kon tey la gën a dëgër. Waaw, c'est pas parce que am na ñoo xam ñu fa nekkoon nekkatuñ fa que kër ga day daanu. Non, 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 kër gi mën na rës tuuti, mais dañ koy defaraat mu jóg taxaw. Du ma mus a nangu Safir fay, xalaatuma ko. Fréquence boo xam ne bi nga koy am 1998 nga ko amee, kon 20 ans après, 22 ans après, doo sàggan muy fay.
Kon chaque jour serveur bi 88 628 04 14 mooy numéro serveur vocal bi.
Te bu ñuy dem ci toog ci yeneen plateau yi
Ngeen baal ma ci publicité bi.
Non, Grawul.
Donc 88 628 04 14 ba léegi mi ngi baax pour ñi nga xam ne dañuy bëgg a seet à distance, ñi nga bëgg a xam ne dañuy bëgg a ñu seetaleen. Gisaane yaa ngi foofu ba léegi, ñoom Demba Touré ñu nga fa. Ñoom Mame Diarra Blanchard mi ngi fa. Gisaane yaa ngi fa.
Mais ñoom ñi nekkoon foofu yëpp ñu ngi génn ci plateau yi.
Waaw, dañuy dëgg génn di plateau yi di fay pour feeñ. Loolu yëpp xam naa ko. Dañuy fay pour feeñ. Dañuy fay pour feeñ. Loolu yëpp xam naa ko depuis le début. Ah, mais loolu amul solo. Àddina mooy daw, ku nekk béy sa waar. Ku nekk créer sa ni nga xatee langue, créer sa kuréel bu bees, mais amul solo. Mais kër bu mag bi moom, lan la am habitude, mais Safir teen la. Safir teen la. Kon teen baa nga fa ba léegi. Gisaane yu bees, nouvelle génération di ñëw. Nouvelle génération di ñëw. Mais école la. Parce que mun loo am benn kër université nga ne toujours même élèves yi ngay am. Mun loo am benn kër nga ne toujours même artistes yi ngay am. Dafa mel ni ay jololi et cetera dem na ba changer. Mais artistes yi dañuy dem ba màgget. Artistes dañuy am dem ba màgget, yeneen artistes xale yi ñëw. Dégg nga wax ji? Yow xoolal tey actuellement yaa ngi doon danseuse, maintenant tu es carrément une animatrice. Te dama ñëw invitation kii bi, damay ñëw, man maa la woon ne damay ñëw. Dama ñëw pour dooleel la.
Wallaahi, dugg si Dakar.
Waaw, parce que y a une nouvelle génération d'animatrices yoo xam dañ leen war a gunge. Dañ leen war a Feeling Dakar woowu ma. Maa la woon ne damay ñëw.
Dëgg la.
Parce que pour encourager la. Parce que je vois que yaa ngi ñefe, maa ngi lay suivre à distance, mais ne tiens, il faut qu'on encourage parce que mi ngi, il y a une nouvelle génération d'animatrices. Et ça c'est important. Te lii bëgg yàgg naa ko bëgg de. Si tu te rappelles ni mos naa nekk New York, ma woo la. Ma la après su ma ñëwee dina waxtaan. Mais loolu laa si jublu woon na ma bëggoon jox émission.
Tontu woon naa la tamit, defaroon naa benn vidéo, génnoon nga def benn émission.
Oui.
Man tam ma defar vidéo tontu la. Xaw ma ndax jot nga vidéo boobu.
Gisuma ko.
Ma tontu la bi nga ne doo sëy ak xaw ma lan toog.
Ah d'accord, gisuma ko, gisuma ko.
Man la dama bëgg mu jot ko.
Gisuma ko. Voilà, donc yàgg naa la bëgg a def animatrice à Safir. Maintenant quand je t'ai vu à Feeling Dakar, je t'ai suivi, oui. T'ai suivi moo tax ma ñëw.
Si mës nga nekk États-Unis woo ma kay.
Waaw, mos naa la woo.
Dëgg la.
Maa ngi woon États-Unis, waaw.
Dëgg la, après bi nga ñëwee daje nañu Grand Théâtre.
Grand Théâtre, absolument.
Ma fekk nga toog ci kanam, may romb nga yónnee ñu.
Voilà.
Nga ne ma dinaa la woo téléphone.
Absolument.
Si,
absolument. Mooy ma defee crâne rasé bi là.
C'est vrai, waaw.
Je pense que c'était avec Titi.
Waaw, Titi la woon, waaw.
Titi la woon, voilà.
Grand Théâtre.
Voilà.
Nga dëgg, wax dëgg.
voilà. Donc quand je vois cette nouvelle génération d'artistes ñuy commencé di nekk dans la presse, je trouve ça c'est important. Gis nga footballeurs yi, ñoom tam ñu ngi reconvertir. Suñu demee ba arrêté foot, nga gis ñu ngi ci plateau télé yi, ñu plateau télévision yi, et ça c'est bien. Parce qu'il faut que ñu connaît ñoo xam ne dañuy maîtriser micro. Xam nga soo jëlee artiste boo xam ne xam na micro ba pare mi ngi wëy, soo ko def bëggee def animatrice day yomb. Mu teg nag nga xam ne mosul dugg studio, nga xam ne su ñëwee day paniquer, le temps ngay gérer stress am ba muy mën a animer. Donc ça tu perds.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.